Sëriñ Béthio, Sëriñ Béthio amul dendandoo, Sëriñ Béthio amul dendandoo, Sëriñ Béthio amul dendandoo. Soxna Aïda Saliou, dëgg dëgg jëmmi Sëriñ Béthio bi, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, lii de mooy jëfu waa Touba kër Sëriñ Touba ci màggal gi, seenu addiya jëm ci seenu sëriñ Soxna Aïda Saliou Thioune. Dëggi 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 jëmmi Sëriñ Béthio bi moo tax bi ngeen fëggee nii maa ubbi buntu bi ngir kat wan leen jëf ji nga xam ni boobaak léegi moom lañ doon waaj. Ngeen xoolee kër dëggi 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 Sëriñ Béthio Thioune, moom nag yéene ji ak lépp loo xam ne rek def nañ ko ci mooy sunu sang, sunu sëriñ ki nga xam ni moom la nu Sëriñ Béthio booleel, muy sunu yaakaaru tey ak ëllëg, moom Soxna Aïda. Jëfam ji moom lañ leen di wan. Moom nag ak cant lañu ko ameel ci lépp, waaye mu mel ni taalube daa war a jëfe ndigal, waaye it daa war a jëf-jëfi cofeel, te addiya war ñu saa su ne suñu digg ak moom. Tax màggal gi ñu ne ren ñun waa Touba kër Sëriñ Touba moom sunu sëriñ dañ koy wutal kër. Kër gi nag duma nekk di leen wax lan moo ci ne, waaye da ngeen may topp ma wan leen ci biir kër Sëriñ Béthio. Waaw. Nañu ci salon bi lépp ak waa Touba kër Sëriñ Touba la. Am nag ñu ràññeeku ci jëf ji, te loolu yi sunu sang lépp lu ci détail ak lépp lu ci mbokku taalibe yi jëf moom dina ci jot. Salon baa ngi nii, salon en figure la, 45 ans ci salon Chester la, marque française. Waaw, lépp loo xam ne rek gis nañ ko muy dernier cri di lu gën, yéene nañ ko sunu sëriñ. Waaw, it maanaam lu raar rek lu gën moom, lu ñu romb wala lu ñu gis moom boole ko ci yéene ji. Waaw, yi ay centre, ay table basse Versace. Waaw, tapis yi am na ay Pierre Cardin. Lii it mooy table à manger bi. Waaw, cuisine américaine bi. Waaw, yii nag moom ndax yéene ji mooy sunu sëriñ kat bu dikkee, ndax xam nañ ni du sax coono ci moom, waaye dang-dang gi muy def ngir ñun, ngir yoon wii nga xam ni moom mooy yoonu Sëriñ Béthio bii, dénk gi mu ko dénk yoonam wi ak njabootam gi, li mu ciy daj kat am nañu yéene moom lu ñu ko jox bu xasee ba dikk moom du dem di wuti lenn. Waaye boo amee sab sëriñ danga koy yéene jàmm, danga koy yéene la gën. Tax na ba ñu tàmbalee ne ci jëf ji te di ko waajal di ci dox, moom ñu ne kat dañ koy équipé ba moom bu xasee ba dugg si ci kër gi moom du wuti lenn fenn. Ba tax na muy vaisselle, ngeen xoolee yii li ñuy présenté la, waaye yeneen nañ ci biir. Waaw, yii fait main la. Waaw, turc. Waaw, bu ci ne rek laat yi yépp di wane, jéem a wane sunu cofeel. Waaw, yii ay cristal la. Am na ay assiette, ay porcelaine. Waaw, luy couvert, assiette yi. Waaw, lépp luy set de table daal moom mi ngi fi. Yii pour wasalit, raxasu yi. Waaw, lépp lu royal wala lu dernier cri, lu rafet lu ne yéene nañ ko ko te noppeeguñu. Waaw, am na. Waaw, Garde-pain la. Waaw, ay verre ak seen fontaine. Side by side la, bokk ci cuisine américaine bi, mais am na beneen wala yeneen bees tàq la. Waaw, fii lépp maanaam maison clé en main, ay lépp ñoo ko équipé, amul dara, lépp bees la, lépp lépp lépp. Fii mooy cuisine africaine bi. Lii frigo la, boo ko tegee day doon side by side, waaye deux compartiments la. Waaw, côté bii di frigo, côté bii di congélateur. Wut nañ ay plateau séddale, ay boolu méchoui, cuisinière ba nekk nii. Fii nag moom mooy garage bi. Ñu kër gi fi mu ne solaire moo koy dawal, solaire. Duggee fii salon bi, kon boobu salon la, salle à manger, cuisine américaine. Fii cuisine africaine bi la, lii toilette visiteur la. Toilette visiteur la. Ñu jëm ci bâtiment bi, am na quatre chambres, ci annexe bi benn chambre, lépp di cinq. Première chambre bi ñuy visité. Waaw, chambre bu ci ne am na salle de bain, am na salle de bain. Waaw, lal yi it bu ci ne daa am turam. Waaw, xam naa lépp nag dinaa la ko gën a leeral ak ñi ko jëf, ndax mbokk taalibe yi jëf ji ñoo ko àndee, waaye am na ñoo xam ne particulièrement ñoom kenn mënu leen ci. Waaw, ba ci meuble yi bu ngeen xoolee. Ah waaw, bii néeg bu ci ne dafa am vue sur piscine bi. Xam naa lampe yi nañ ko taal léegi. Beneen bi jardin. Waaw, jardin bi, néeg boo ci gis rek ci quatre chambres yi ci bâtiment bi moom dafa am vue sur piscine. Kon xool nañu deux chambres, troisième bi lañ jëm, quatrième bi. Quatrième bi nag doon chambre parentale bi. Bii beneen chambre la it. Moom it vue sur piscine la. Salle de bain baa ngi nii. Waaw. Lii nag mooy chambre parentale bi. Waaw, mu nekk nii. Moo ci gën a yaatu. Lal bi am lampe, luminosité boo bëgg rek. Waaw. Ñu ñëw ci dressing bi. Dressing bi xam ne kat di tuub sax, njëkke tuub ci yeexaayu mbubb yi, ndax ndeem yéene ji mooy jox sunu sëriñ kër. Ni ma ko waxee woon rek ci sama tàmbali kàddu, ne yéene ji mooy bu dikkee da bañ a dem wuti leen fenn. Taxoon mbubb yi mu mel ni teeluma koo jox, ma ni dama koy ranger fii ba bu ñëwee gis ay mbubbam, gis ay dàllam, xam ne lii booy xool brodé la, lii waa Touba Kër Serigne Touba Muy seenu yéene weer, yéene gi sax ëpp na lii. Pièce bi 500 000 la. Waaw, te ak xeet barke Sëriñ Béthio. Waaw, lii nii, lii, waaw, plus léger, waaye ba tey moom daanaka 300 jëm kaw ou moins de ça un peu. Waaw, nekk nii, lii it ay voile la, voile brodé. Waaw, lii ay bazin la. Fer mag ñoom annuur. Waaw, ay xeeta fi ne. Lii kol la, lii ay dàll la ak pochette. Waaw, yéene ji weesu na lii fuuf. Mel ni li ci kaw ay serviette la de différentes tailles, drap plat, drap housse, plus fait d'oreiller, housse de couette. Lii nii fer à repasser la. Serviette yi it am na ci yoo xam ni ngir rek wane jéem a mandargaal sunu cofeel, sunu digg ak sunu sëriñ Soxna Aida, dëggi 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 Sëriñ Béthio. Soxna Aida deuxième étagère bi, Baye Fall bi, Soxna Aida sang bi fële na la, Soxna Aida cantaakon bi, muy salle de bain bi. Waaw, lii nag ngeen di gis, waaw, pañe cofeel la ba tey. Waaw, cadeau la, donc serviette main la. Sérénité, loolu lay njëkk wax. Bonjour, bienvenue, amour, bonheur, santé. Waaw, des déodorants de chambre, diffuseur automatique, diffuseur ak bant yi. Waaw, lii ay bougie la yoo xam ni, waaw, what a wonderful life. Waaw, quelle merveilleuse vie. Bu ci ne am na lu muy signifier, yoo xam ne dafa am ay senteur. Boo xoolee, the home of happiness, la maison du bonheur. What a wonderful life, quelle belle vie, quelle merveilleuse vie. Enjoy happy moment of life. Waaw, réjouis-toi des bons moments de la vie. Waaw, noonu la demee. Yi moom ay décoration la moo ci tege. Waaw, lépp rek moom ngir bu ko taalee gën a épanouir, waaw, gën a am calme nekk ci. Waaw, xam nañ ni moom ci àjjana la ko Sëriñ Béthio dugal, ci la ñu dugal. Waaye saa su ne rek moom taalibe moom war nay xool nu muy ñoŋale ak taalibeem ak nu muy wanee cofeelam jëm ci sëriñam. Waaw, yii it ay tapis de bain la, tapis de rechange. Waaw, nga xam ni moom, waaw, bu ñu ko changé mën ko fee teg. Waaw, ay différentes tailles la, à plusieurs couleurs. Lii panier à linge la, lii table de repassage la. Waaw, te noppee guñu. Waaw, lii it mooy coiffeuse bi. Waaw, moom jéem a nab nabi rek décoré. Waaw, plateau bi ak lu jëm ci géej, xor, coquillage. Waaw, ça renvoie à la mer. Te loolu it, ah, ndéem piscine am na fi. Waaw, mu mel ni boo nee boo gisee lii xalaat ndox, te c'est joli. Waaw, lépp rek jéem a décorer, jéem a sunu sëriñ bu duggee ci biir këram, waaw, xam ni, waaw, elle est chez elle et une maison bien équipée avec, dëgg Yàlla, des appareils électroménagers de dernier cri, mais choisis avec le cœur. Barke Sëriñ Béthio. Waaw, lépp luñ ci def rek moom dañ koo xeeb et de manière méticuleuse nag lañ doon xool. Waaw, lan lañ ci def ngir sax am sunu mbiru sëriñ. Fii ça donne sur la piscine. Waaw, li may wax rek, néeg boo gis. Waaw, transat yi, waaw, bu ñu génnee ngeen ko gis. Waaw, fii côté bi jardin Moo fi ne. Waaw, naa lumière yi, ndax kat fii solaire moo koy dawal lépp, waaye am nañu groupe 66 kVA boo xam ni moom kër gi du manqué courant mukk. Waaw, courant moom, électricité moom du fi, waaw, du fi jafe. Waaw. Fii daal mooy néegu sax di ñaan, maanaam lépp di mbégam. Waaw, jéego bu ci sëpp, lépp lu ci def rek def nañ ko ni ma ko waxee, jéem cee wane sunu cofeel, jéem a sàkku mbégam. Kon lii mooy néegam. Waaw, di xeeb, di ko xeeb tey tuub, ndax luñ ci mën a def rek moom day ànd ak tuub. Ñu koy tuubal ci lépp, ci lépp, ndax sëriñ bi moom li mu ñu jàngal mooy mbirum Yàlla ak jaam bi daal loo mate. Waaw, kon ñun dañuy def ci sunu matadi mu nuy defal ci. Jógee ci néegu sang bi, di salon bi, porte yi ci piscine bi lay joxe, bi sur piscine, terrasse bi. Waaw, beneen buntu la, jóge ci salon bi ñëw ci terrasse piscine bi. Waaw, lii meuble de terrasse, bambou synthétique, lii bambou la, lampe yi, waaw, montre bi, waaw, bi oreille d'éléphant, mooy transat yaa ngi nii. Waaw, donc piscine baa ngi nii ak jardin bi. Waaw, moom daal ci jardin bi it annexe baa ngi fi, annexe bi. Jardin bi fii. Chambre it ci image yi ñu njëkk wane, gis ngeen clôture boo xam ni dafa am ay ñax ci biir. Loolu nag clôture la boo xam ni daa takkoo kër gi ci wet wi, ndax kër gi bi ma ko gisee mu dugg sama xol, ma yéene ko sama sëriñ. Dama gis ni ñetti côté yépp, côté kër gi dafa taqaloog rue, nga xam ni kër gi taqaloowul ak dara lu dul wet gi. Ma gis ni nag sama sëriñ yéene ji mooy lu mu am muy këru kilifa, kër gu yaatu. Te it ma am yéene sama sëriñ bu këram yaatoo it dara bañ koo gàllankoor ci gis wala ci yaatuwaay wala lenn bañ koo tiim. Tax na ma yëg ni kat ñi moom clôture bi dañ koy jaay. Waaw, mu takk ko kër gi, ma jënd ko. Fi mu nekk c'est déjà clôturé te am na teen. Kon kër gii mi ngi def 1200 mètres carrés, bii 600 mètres carrés moom laa ci boole ngir yéene gi kat mooy dara bañ a wër sama sëriñ. Waaw, ndax ndeem kenn la, foofu lu mu am moom di càppaacoli. Kon santaat naa bu baax, te lépp nag ànde koog waa Touba Kër Sëriñ Touba, di sàkku mu ñaanal ñu ba waxuma rek bu bëggee, waaye balaa moo bëgg ñu yegsi. Mooy li ma daan wax sëñ Béthio naan ko yéene ji mooy loo bëgg kenn ci waa Touba Kër Sëriñ Touba jug jëf ko, moo xam jet privé la, moo xam lu mu mën a doon, yaay maye lu la neex defal, waaye daal loo bëgg kenn ci waa Touba Kër Sëriñ Touba jug def ko. Waaw, donc nag ñi ngi ñaan mu dimbali ñu am xolu jëf te bañ a toqi, da koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Climatisé ak salle de bain. Di santaat nag, di tuubal soxna si ci lu ñu xam ak lu ñu xamul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaw, lii yëpp ngeen fi gis, maag waa Touba Kër Sëriñ Touba ñoo ko àndee, mbokku taalibe yi boobaak léegi.
Ñu ngi daw ku ne ndeysaan ni xorondom, te loo ci def rek xeeb ko. Waaw, moom dangay dem ba sax danga leen di yërëm, waaye bu ma fàttalikoo li ma Sëriñ Béthio wax ni ma yërmande ji mooy jëfloo mbooloo mi, ndax dama ne ko man kat cuun gis naa la ni ngay doxee, du ma yërëm kenn ci liggéeyal Sëriñ Touba. Mu ne ma yërmande ji mooy jëfloo mbooloo mi, te lii mooy sunu njariñ. Sëriñ Béthio moo ni ma yoon wi bëgg ak Pasteef la, yoon wi jëf rekk la. Kon yàlla nañu ko dimbalee ni ñu it, yàlla nañu am xolu jëf te bañ a toqi. Te dama jàpp ni sunu sang gisagul dara, ndax taalibe yi dañ daan ñëw di indil sëñ Béthio jëf. Ma ne ko cuun bu ma jëlee kàddu ne ko lu ne lu baax lu gën lu ne moom mi ngi buur ngir dikk ci yow. Kon ni ma gëmee ni mooy Soxna Aida, noonu laa gëmee ni lu baax lu gën lu ne mi ngi buur ngir jëm ci Soxna Aida. Te ñun kat ñoo bëgg doon taalibe yi nga xam ni ñoo ko koy jóor, ndax mooy sunu njariñ. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ba keroog ñuy fay wax bàyyi jëf. Te Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ni lu ñu xam ci moom wala lu ñu am ci moom, moom mii di Sëriñ Touba sëñ Béthio fekk ñu fa mu nu fekk dimbali ñu ci jëmmam ji, moo ne jëf lu mooy liggéeyam. Jëf ju ne xam na na mu toll ak lañ cay fay, te du jaawale jëfi kenn ak moroomam. Kon ci loolu la ñu sëñ Béthio woo, Soxna Aida Saliou dëgg-dëgg jëmi Sëriñ Béthio bi ci loolu la ñu woo. Waaw, moom xuloo loowul kenn, xeexloowul kenn, neen nañ ne pat te ne ci waar wi. Kon ñi ngi koy sant, ñi ngi koy sant, ñi ngi bég ci moom, sagal nañu, suturaal nañu. Waaw, ñi ngi koy bégee te koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, maag waa Touba kër Serigne Touba gi yépp.